Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Wax naa la ba tey rek, yéen a ànd ak ñun Upright Media TV 2. Tey dañ génn nar a waxtaan ak askan bi, ndax mën naa ne taw bi am na lu mu jot a yàq. Tey nag Upright génn nar a waxtaan ak borom kër yi flood. Maa ngi fi, ñu ngi fi fi nga xamante si nii mooy côté Eri Ndiang. Maa fi am sama benn papa na waxtaan am. Papa, tur bi?
Maa ngi tudd Abdoulaye Niang.
Abdoulaye Niang.
Niang.
Abdoulaye Niang, gis nañ ne ñu ngi fekk yaa ngi defaraat boobu, lan la moo ko waral?
Waaw, taw yi démb, barka démb bi si guddi rek moom moo bëri ba nga xam ne yaaxa na kër gi fii nii, because fi nga gis ni ñu taxaw nii cabinet a salle la woon. Waaw, benn bi suma dooma fa nekkoon, beneen bi lu waskat fa nekkoon. Waaw, néeg bi dafa daanu completely. Moom nga gis nii ñuy defaraat nii, di génnee xeer yi, di ko jéem a defaraat ci kaw. Démb leen tabax tabax bii nii, ñu éegal ko ci kaw, raaxaat néeg bi nii. Fu mu nekk nii ñu ngi jéem a defaraat intérieur bi si biir tamit, ñu ngi ko jéem a defaraat pour xale yi mun faa tuxu benn yoon, waaw.
Est-ce que loolu moo xam ne am na ñu pour dimbale la?
Ah, boobu ba léegi de moom déedéet, gisuma kenn ku ñëw pour jàppale ma de. Man maa suma njaboot ji lekk di góorgóorlu ni di ko jéem a defaraat.
Tey su amoon la ñaax nga mu dimbale, ndax mën naa ne soxla ndimbal, lan lay doon?
Ah waa de ñun de moom, mbir mi daal dañ ko gëmee Yàlla rek, xam ne ndogali Yàlla la. Soo Yàlla lim dogal rek noonu la. Waaw, ñu jël lépp delloo ko ci Yàlla. Ku si mun a jàppale tamit, ñu ngi laa tàllal suñ loxo rek. Waaw, waaye mbir bi daal dañ ko gëm ne ndogali Yàlla la rek, ñu jël ko delloo ko ci Yàlla, ndax Yàlla moom moom tawa, moo xam lu tax mu wàccee ko noonu. Jaam bi nag si kumpa la nekk, Yàlla moom moo xam lépp. Ñu sante ko Yàlla rek, jël lépp delloo ko waat ko rek. Waaye soxla neen ndimbal tamit, ku si ñu mun a jàppale rek, incha Allahu rabbi, ñu ngi laa tàllal suñ loxo.
Gis na ne tamit ministre bi mi ngi raawoon di ñëw si yeneen kër yi. Est-ce que ministre bi yes na fii nii?
Déedéet kay, gisuñu fi kenn ki nga xam ne jógee na ko na si nguur gi pour egg si fii, waaw.
Te tamit gis na ne njiitu réew mi génn na di dem si yeneen place, moom jot na fi yet wala jotu fi yegg?
Déedéet, moom tam jotu fee egg si, njiiti réew bi jotu fee egg si, waaw. NDMA, National Disaster Management bi, ñoom tam gisaguñ leen de. Non, ba tey gisaguñ leen kenn.
Ndax yow sama dégg gisoo ko kenn?
Kenn gisaguma kenn. Man maa suma njaboot ji rek a fi nekk. Waaw, ndax lu ñu Yàlla dénka rek, ñu jël loolu rek di ko ci jéem a dugal, di ko jéem a defaraat. Waaw, ñu ngi ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mbokk yi, wax naa ba tey rek, yéen ànd ak ñun Upright TV, télé ba xew si jamono, mu nekk télé boo xam ne télé bu am solo. Tey dañ génn ñëw waxtaan ak borom kër yi flood, ndax ñëpp jënd nañ taw bi, mën naa ne am na kër yu jot yàq. Xam naa ne nag danaa waxtaan ak benn sista. Yaay booy, tur bi?
Man Aysatu laa tudda, Aysatu Maane laa tudda.
Aysatu Maane, fii mooy fan?
Fii mooy Kootu si bridge bi.
Fii mooy Kootu si bridge bi.
Waaw, Kootu
Waaw, ñëw nañ sa kër, gis nañ sa bagage yëpp génne neen. Génne boobu lan moo ko waral?
Ndox bi moo ñu sonal depuis barki dimba si guddi. Nelawuñ parce que ñu ngi fee jógee boori 2 o'clock. Gis nga suñ bagage yi yëpp mu ngi yaaxu, because every year la ñu dee dal. Wax dëgg ne Yàlla, nekkul bi mooy di first time, waaye last year moom float toon, wax dëgg, waaye this year moom float bi dafa ëpp doole. Gis nga suñ bagage yi yëpp a yaaxu, du suñ maalo, du këriñ, suñ dugub bi sax mu ngi ne la tege. Bagage yi yëpp a yaaxu, wax dëgg ne Yàlla. Ñu ngi ni di weer suñ bagage yi, di fóot, di def lu nekka. Wax dëgg ne Yàlla, ndox bi sonal nañu torop, sonal nañu.
Ndox bi sonal la ne, est-ce que su bàyyee xel benn xale lor su nga xamante ne si ndox bi?
Parce que suma mag dafa feebar, parce que lii bu moo am guddi la am, ay boor yi tout si guddi. Soo bu mu amee ndox bi, ñu commencé di éegal suñ bagage yi, di éegal suñ bagage yi. Suma mag bu jigéen ne ma lii du solution, ne leen daw, bu dul loolu dinañ fi ñoo dee ak suñ xale yi. Noonu lañ jëlee suñ xale yi jàppaleen. Maa ngi amee xale boo xam ne mu ngi am 8 months, ma daw ak moom. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi am 5 at, 7 at. Noonu lañ magalante. Soo mu am suma benn mag feebar na torop, parce que su nekkutoon suma raka bu góor, wax dëgg ne Yàlla, waxtu bi waxatuñ ko. Waaw, parce que daanu na sax si biir ndox bi. Suma raka bu góor moo ko ñëw nguufaan, jéene ko si biir ndox bi. Ñu egg nag si kaw tali bi di ut nag fu ñoo jubale pour nit ñi fu ñu mun a dimbalee. Far ñu dem ba si yoon bi, ñu gis suñ benn kër yaay bu ndaw, foofu lañ duga, ñu fanaan fa ba tey si suba lañ ñëw jéenee suñ bagage yëpp di weer. Fu mu nekk nii sax duñ fi mun a fanaan. Gis nga suñ éponge yi yëpp a ngi nii si perong bi. Ñu ne suñ yaay sax foofu lañ fanaan. Suma yaay dafa jooy, di jooy, di jooy. Ma ne ko: "Yaa booy, muñal, lii loo gis rek dafa jeex, muñal, parce que fii kër papaam la." Wax dëgg ne Yàlla, fii kër papaam la. Waaye daf dee nekk di jooy saa su ne si ndox bi ñëwee rek, daf dee nekk di jooy. Soo waxee mu ne ñu ngi may jéene si télé bi te aw ma doole. Wax dëgg neex Yàlla, te saay bu nekk nag ñu jéene ñu télé, te saay bu nekk ñu jéene ñu télé, saay bu nekk ñu ngi ut ndimbal, waaye du ñu dee dimbale, du ñu dee dimbale, wax dëgg neex Yàlla.
Am na solo, yaa booy. Démb gis nañ ne vice président bi génn ak ministre bi du wër yenn kër yi. Est-ce que gars yi ñoom yes nañ fii nii?
Déedéet, ñëwuñ fi de. Ñun dégg nañ ko rek, waaye gars yi yegsi wuñ fi. Dégg nañ rek ne gars yi ñu ngi wër, waaye gisanguñ leen.
Xëj na après ñu jaar fi de, waaye léegi moom gisuñ leen, wax dëgg neex Yàlla.
Gisuñ leen.
Déedéet, gisuñ leen.
Tey tamit gis na ne njiitu réew mi génn na di dem si yeneen place. Njiitu réew mi yegsi na fii wala yegsiwul fii nii?
Déedéet, gisuñ fi njiiti réew mi. Njiiti réew mi moom, wax dëgg neex Yàlla, gisuñ ko. Dégg nañ ko nii rek, mu ngi dem si gox yi, waaye wax dëgg neex Yàlla, ñun gisuñ ko. Kenn ñëwu fi. Depuis barki démba ba tey gisuñ fi kenn. Wax dëgg, gisuñ fi kenn.
Tey sa amal la wax nguur gi, lan lay doon?
Nguur gi de moom, ñu ngi koy ñaan lum ñu mun a dimbalee rek, mu dimbale ñu. Ni saay bu nekk suma yaay loolu la dee wax. Nguur bi soo ñu munee dimbale ak mboolem koo xam ne daal mun nañoo dimbale, wax dëgg ne Yàlla nga dimbale ñu lu sa doole mun wala loo ñu yéene rek nga dimbale ñu, parce que fii wax dëgg neex Yàlla lu fi dee yaaxu bari na, parce que suñ ne yooni ndox bi kenn nit mënut a defar yooni ndox. Léegoo-lee suñ gannaaw bi yëpp a ngi yaaxu daal, suñ toilette beeg suñ douche yi yëpp a ngi yaaxu. Wax dëgg neex Yàlla, mboolem loo xam ne nit mun nañu koo dimbale te yéene ñu ko rek, waa nga mun ñu koo dimbale te Yàlla tax.
Waaye yaa booy, est-ce que tamit building bi bokk tamit lu tax flood ba gën a kii nii?
Building bi wax dëgg neex Yàlla dimbale nañu, parce que soo gisee lu tax ma ne la dimbale nañu, parce que kër bi dafa open, parce que ndox bi, ndox buy jógee si gota bi si biir kër bi la moo ñëw, te kër bi lu muy indi si gota bi, lu muy indi si ndox muy dugg si kër bi bari na torop. Wax dëgg neex Yàlla, xëj na building bi dimbale nañu, dimbalewut ñu, parce que ndox buy jógee si gota bi foofu moom jàppale nañu fa. Wax dëgg neex Yàlla du dugga, waaye ndox bi, ndox buy jógee si gannaaw, parce que ndox bi gannaaw la moo jógee, ndox baa ngay jógee ba Tippa Garage ba koote, ndox bi di ñëw. Wax dëgg neex Yàlla, ndox bi dafa bëri. Wax dëgg, ndox bi bëri na torop, waaw.
Est-ce que tamit pont bi tamit laalu lu tax ndox mi ñëw fii nii?
Déedéet, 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 pont bi moom laalu dara. Wax dëgg neex Yàlla, pont bi moom liggéey bi baax na torop. Wax dëgg, pont bi moom nuñ ko liggéeyee, liggéey bi baax na torop, parce que mu ngi yóbbu ndox nu mu mun. Parce que mujjanteel bi ñun jamono buñ doon jógee fii di daw di dem, boobu jamono boobu mu ñemewuloo cross si kaw pont bi, parce que jamono boobu ndox bi si kaw lii bi la moo jaar, si kaw pont bi di jaala. Billaay wala te di jaala di dem si beneen yoon. Mujje bi benn moto jaalut. Suñ bunti kër bi sax boo fi taxawee sax ndox yóbbu la. Mujjante bi dañ jàppalante. Soo ñu gisee sax billaay sa yaram sax day daw. Billaay walaay te ñu bàyyi suñ néeg di dem uti waane fu ñu fanaan. Dafa daw yaram. Dafa daw yaram, wax dëgg neex Yàlla, te at bu jot daf ñu dee sonal. At bu jot rek mu sonal ñu, wax dëgg neex Yàlla. Métti na de. Métti na torop. Waaw, métti na.
Waaye yaa am na solo. Xam nga tamit lu ma jaaxal, dañuy gis ñoo xam ne dañuy xam ne ni fii place ndox la, ñu dem dëkk foofu noonu. Loolu tamit la nga wax si loolu noonu?
Waaw, loolu tam dëgg la, parce que fii am na fi 50 at su ko ëpput. Fii suma kër maam la, suma maam moo fi moom. Jamono bi suma maam di doon nekk fii, fii du daan flood. Parce que lu tax fii léegi muy flood, da ngaa gis ku amee mbalit si biir oto, saani ko si bridge bi. Nga gis ku war a tuuri mbalit, ñëw ba si fii di ko fi tuur. Duñ tuur mbalit, duñ fay moto mbalit nii, duñ ko fay. Dañoo ñëw si bridge bi, si gannaaw kër yi, ñuy saani foofu noonu ay mbalit. Doo gis kenn ku watat mbalitam fay moto mbalit. Dañ dee jël mbalit yi di ko sotti si gannaaw kër yi. Léegi nga gis ndox bi su ñëwee, ndox bi du mun a daw nu mu war a dawee, daf ko dee block. Soo da ngaa gis su ko bloqué, ndox bi dafa tasaaroo di dugg si biir kër yi. Léegoo la ñun dañoo toog fii sax nga gis moto bu ñëw amee mbuus ba mu fees rek jam ko si suufi bridge bi. Ñu ne hey hey rek nga gis borom saaga wala borom jaar la fu foo xamante ne sax doo mun a xam looy tontu. Wax dëgg neex Yàlla, mbalit bi daal sonal nañu. Mbalit bi sonal nañu torop parce que du ñoo fay moto mbalit. Parce que moto mbalit 10 dalasi rek la. Semaine ba semaine, xanaa 10 dalasi nit waru koo ñàkk pour nga tuur mbalit sa kër. Waaye dañoo ñëw, fii mooy tuureekaay seen mbalit, fii mooy tuureekaay seen waasintóori jën, fii mooy yëpp. Parce que boo ko seetee, xoolal xale bi, depuis démb mu ngi esenu. Parce que ndox bi dafa tilim. Depuis démb ñu ngi esenu. Ñun suñ waree lekka sax dañoo dem raxasoo eau de Javel ak Dettol, ñu doog a dem tiim suñ lekka, ñu mun koo lekka, parce que ndox bi dafay xeeñ. Yére yi boo ko téye woon léegi nga xeeñ ko, da ngay gis yére bi nu muy xeeñee. Wax dëgg.
Yaa ba fii seefut, est-ce que tamit xale yi ngi continuer li nga xamante ne mooy xale yi?
Xale yi moom, wax dëgg neex Yàlla, ma ne la ñun xale yu ñu fi amee, maa ngi amee xale boo xam ne 9 at la am, ama 9 weer la am. Keneen ki mu ngi amee 3 weer, xam nga 3 at, keneen ki 5 at, loolu la am. Ma ne la si guddi bi bu ñoo boot di jéena, boo ñu gisee nuñ bootee suñ doom yi di xuus si ndox bu bari bi, ay tout si guddi, ñu ngi dem uti fuñ fanaan pour nit ñi mun ñoo dimbale, ñu yërëm ñu, ñu may ñu. Suma yaay bu ndaw bi buñ koo dem ee, si xaaji guddi lañ ko ee, bu mu ñu gisee sax dafa jooy. Fekk suma yaay ngee jooy di def lu mu mun, wax dëgg neex Yàlla, mu ngee jooy rek di jooy, wax dëgg, waaw.
So lan ngay wax télé bi, Upright TV?
Waaw, télé bi tamit maa leen di gërëm di leen sant, parce que su leen neexoon doo leen fi ñëw, mënoon ngeen fee romba, waaye defu leen ko, da ngeen ñëw pour dimbale ñu.
Ñaata télé ñoo fi ñëwagum?
Benn télé.
Benn télé ñëw.
Benn télé ñëwu fi.
Waaw, benn télé ñëw fi, wax dëgg ne Yàlla rek, yéen rek a fi ñëw. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Yal na Yàlla barkeel seen liggéey bi. Ni ngeen di jàppalee nit ñi, yal na leen ko Yàlla jàppalee ak seen njaboot yi, seen waajur yi.